Ay waa 1xBet dañoo jot redressement comme ñëpp, comme entreprise yëpp. Dëkk bi dina tegu ci yoon. War a fay, je sais pas, vers ay 10 milliards yu demee noonu. Ñu ni ñoom ça mun ñu ko fay quoi, dafa bëri que ne dañuy tëj. Joxe nañ sax date bi ñuy tëj, ñu ne boo xam dañuy tëj quoi, dañuy arrêté. Donc ci loolu mu mel ni dañoo pousse seen jeune liggéeykat yi pour ñu génn ci mbedd mi, pour ñu manifester, parce que ay jeunes lañu, dañuy liggéey ci affaire bi lañu yaakaar et tout. Donc mu mel ni genre chantage la ñuy def état bi. Ñoom ñu war a fay seen fisc, war a fay impôt. Impôt duñu la ko teg te fekk amoo ko. Bu ñu ne da ngay fay 1000 francs impôt, fekk na yow gagné nga 20 000 wala 50 000 francs. Ci 50 000 yooyu la ñuy roccee ni la 10 000 yi moom ngay fay impôt. Donc ñoom bu ñu leen laajee 10 milliards rek, fekk na ñoom am nañ plus de ay centaines de milliards. Donc comme tàmm ñoo fay impôt, comme lépp ci ay tappale lañ ko daan teg, am ay ministre, ay kilifa yoo xam te ni am na looy daan buux rek, duñ la toppee dara, ngay doxal nu mu la neexee ci dëkk bi. Loolu moo amoon ci dëkk bi. Loolu tax entreprise yu bëri bëri dañ chantage yi dina continuer, dinañ jéem a def ay tappale, parce que dañ daan am xaalis ci doowu askan wi te daaw ñu fay impôt. Léegi nag ñoom instant yi nag seen liggéeykat yi la ñuy jéem a pousser pour que ñu taxaw au devant, pour que état bi xool naka lay def. Mais est-ce que ñi ngi xalaat am na maanaam 1xBet boobu noonu nekk ci réew mi, yàq gi mu yàq xale yi ci dëkk bi? Am na xale yoo xam te ni seen xaalisu courant kër, ndox lañ leen di jox courant, ñu dem jouer ko. Am ñoo xam te ni seen xaalis école la ñuy dem jouer ko. Am ñoo xam te ni seen location kër sax dañ leen koy jox, ñu dem jouer ko. Wala sa yaay yóbbu la marché, nga ni xaaral ma jàdd bi, peut-être ma gagné dara, mu jaare fa nax say. Am na ñoo xam te ni jaare nañ fa nekk ci la ñuy dund. Am na ñoom yàq na seen jàng, duñ dem jàng ji, fa la ñuy yendu soo ba ngoon jot, bu ngoonee ñu gàddoor seen ay bagages dellu. Wala ñu jox la xaalis booy fayee sa école sax, école weer bu dee ngay xëy di dem ca foofu noonu di jouer ji. Bu ngoon jotee nga gàdduwaat sa carte, sa saak, ñibbi. Nga continuer ko noonu ba année bi jeex, fekk mu tegoo sa tànk sax école, say parents du ci sax bàyyi xel. Donc lu léegi nañ xool le pour lan moo ci baax, lan moo ci bon. C'est-à-dire am na ñu fay liggéey ay Sénégalais de un, seen salaire dara du ci baax, salaire bi dara du ci baax benn. Am na ñeneen yeneen xale yoo xam te ni yàq na leen ci biir dëkk bi. Ba pare rax ci doole du ngeen fay impôt, teg ci ñu indi leen redressement, ngeen def ngeen ñu def genre chantage. Loolu moo am, chantage la, chantage la. Ousmane Sonko junjoon na leen ko ci campagne bi bi mu demee, je sais plus, xaw ma ban, xaw ma Kébémer, xaw ma ni leen ngeen bàyyi naar bi. Junjoon na leen ko ci biir campagne bi. Donc bu ma jógee ci loolu, damay féliciter ministre de l'agriculture Mabouba. Tojoti na CEDEAO. CEDEAO dina changer, Sénégal du génn CEDEAO. Président Ousmane Sonko musul wax dañuy génn CEDEAO. Manipulation bi bëri na ci réew mi ci président Ousmane Sonko. Ay dañuy woon France dégage. Président Ousmane Sonko musul wax France dégage. Pour ma leeral leen, damay mere des fois ñiy dem ci télé ak rajo ci au nom de Pastef. Frapp France dégage, mouvement jëpp bu kii la, nu ñu ko sax Guy Marius Sagna, ça n'a rien à voir ak Pastef. Président Ousmane Sonko li mu mës a wax toujours mooy du mës a wàcce ab drapeau pour yëkkati beneen drapeau. Dëkk yépp la ñuy amal affaire, mais à égal égal. Maanaam dootuñu nangu France di ñu noot, dootuñu nangu France jël cooncoom di ko teg suñu loos. Loolu président Ousmane Sonko mu ni il est temps que France nous foute la paix, il faut temps que France may ñu jàmm, ñu ànd ak ñoom àndu nawle. Loolu mus di wax. Mu ni dëkk yépp la ñuy amal affaire, dëkk yépp la ñuy négocier, waaye négociation boo xam te ni moom Sénégal lay jiital. Loolu la mus a wax. Su ma déggoo ay gajaga naan président Ousmane Sonko mi waxoon France lii, wala ñoom ñu doon xas France, ñun musul am. C'est-à-dire léegi bu ñu toogee ci débat télé yi, bu ñu waxee président Ousmane Sonko dafa waxoon dara, yow nga nekkal Pastef, ñi nekk ci plateau bi bëri nañu, yow nga nekkal Pastef, nit fenn président Ousmane Sonko balaa moo egg ci yow, jégiti sa téléphone nga génne la dëgg-dëgg la Ousmane Sonko wax, nga teg ko Sénégalais yi seetaan. Il faut ngeen nekk ay bandi tamit. Bu ñuy def plateau ñuy wax kenn fenal président Ousmane Sonko, jaru nga cee wax ju bëri. Téel sa téléphone nga génne original le président Ousmane Sonko wax. Yow président Ousmane Sonko dina ko tontu, parce que tontu na ñëpp. Jëlal la mu wax dëgg-dëgg, nga teg ko ci micro bi, Sénégalais yi seetaan ko, moom mi toog mu dégg li président Ousmane Sonko wax. Bu ñu déggul tubaab, nga firil leen ko ci français. Keroog gis naa vraiment, bàyyi leen di dem émission bi am Sen TV. Toog naa kër waa ji toog dox naa président Diomaye Faye dafa wax ni juge yi dañ leen war a daggate, dañ leen war a fees, nangam nangam, jox Macky Sall mu lekk. Loolu président Diomaye wax. Moo tax télé boobu noonu vraiment, ku ñu respecté ñun, ku ñu respecté ñun waa coalition Diomaye, ku ñu respecté ñun waa Pastef te bokk ci parti bi, vendredi doo fa dem di may crédit seen émission boobu. Ndax ku bokk Pastef bu demee ci émission boobu rek vendredi, mi ngi leen di may crédit. Da ngeen leen di bàyyi ñoom it neen seen biir ñuy waxtaan seen waxtaan bopp, waruñu faa teg suñu tànk.